Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dalati leen ci jàmm ci Jamono Media and Products, di télé bi nga xam ne saa su ne, jamono bu nekk rek, dafa gëstu seeni mbir yu neex ak yu naxari, ñu méngale ko liy xew ci bés bi wala liy xew ci jamono bi, ñu indil leen ko fii ci Jamono Media and Products, ci programme bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Bëgg sa Réew. Te nit ku nekk war nga góorgóorlu bëgg sa réew, waaye nit ku nekk war nga góorgóorlu bëgg sa tund, waaye nit ku nekk war nga góorgóorlu bëgg sa dëkk, waaye nit ku nekk war nga góorgóorlu bëgg sa kër. Moo tax ñu naan saa su ne bépp doomi aadama rek war nga doon doomu kër, war nga doon doomu dëkk, war nga doon doomi tund, war nga doon doomi réew. Moo tax ñu luññuti ba gis ne programme bi dañ ko war a tuddee Bëgg sa Réew. Seen mbokk la, Salih Thiam, moo leen koy indil saa su ne su waxtu bi jotee fii ci Jamono Media and Products, altine ba alxames. Kon su ko defee ñu dugal bàkk bi te dellusiwaat.
Welcome to Jamano Media and Products. We are a team joined by passion to build brands. We are Jamano Media and Products. We take our client business to new heights and give our people reason to watch and listen. We turn an ordinary to extraordinary one. Visit us today on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. We are not just promoting brands. We are building a community of customers. We do sell product like smart TVs, mattresses, routers, handbags and more. We do entertainments, music, news, drama, politics, religious and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in digital world. We are the one world with vision to transform the future of media and business. We are Jamano Media and Products. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we uploaded a new video.
Waaw kay, comme niñ koy defee saa su ne, noonu lañ koy defeeatee rek. Gannaaw bañ sante Borom bi subhanahu wa taala, ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci kaso yi, Yàlla génne leen ci jàmm. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd l'hôpital, Yàlla fëgg seeni jëmm bañ delluwaat ci seeni manin ak seeni yitte. Ñu ñaanal ñi nga xam ne it seeni poos saa su nekk day oyof ngir sàkku dépasse, Yàlla yombalal leen seeni dépasse. Yàlla yombalal ay mbir, Yàlla yombal mbir yi. Yàlla jafel nag ay mbir, Yàlla bu Yàlla jafel mbir yi. Kon su ko defee rek, am tey li ñoo waxtaane mooy jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ñu ngi koo jànkuwanteel, te mu nekk loo xam ne luñ war a bàyyi xel la. Dundu, kaaraange. Gis ngeen, dundu ak kaaraange, lii kenn waru koo foye. Ku nekk danga ko war a téye ñaari loxo. Waaye jamono ji nag dañ gis ne kaaraange bi dafa mel ni mu ngi bugg a lompoñ. Su fekkee doomi aadama la, mu ngi mel ni ku amee ay jàngoro. Kon loolu dañ ko war a seet bu baax. Te réew bu am yokkute, kaaraange moo la amee yokkute, waaye kaaraange boobu dafa fekk askanu dëkk ba ñu juboo ci loolu. Jamono ji kenn naatablewul ne jafe-jafe mu ngi ci réew mi yu métti sax. Bëgg nga président Adama Barrow, bëgguloo président Adama Barrow, yéen a ci yem képp ci jafe-jafe yi. Moo tax ma ne jamono ji sax soo ko gisee, ba moo jël réew mi, béjjaaw yi bariwuñ, waaye jamono ji béjjaaw yi dañ bari. Ngir lan? Jafe-jafe yu moo jànkuwanteel. Moo tax toogu bi dañ koy njëkkalante, waaye soo ci toogee nga rëccu lu tax nga toog fa. Donte nag suñuy njiit dañuy xaabaabal ci yorin, dañuy xaabaabal ci amee, parce que dañuy dem ba ñu won leen ne yéen rek yéen a mën a liggéey réew mi. Loolu moo tax saa su ne, jamono bu nekk, jafe-jafe di ñëw taxaw. Waaye li ñoo gën a bàyyiloo xel tey ñu amee réew mi mooy kaaraange bi, rawatina Fooñi. Gis ngeen, am réew, ña dëkk ca réew ma ñoo koy doxal. Gis ngeen tund, ña dëkk ca tund ba ñoo koo doxal. Waaye gis ngeen dëkk, ña dëkk ca dëkk ba ñoo koy doxal. Waaye gis ngeen kër, ña dëkk ca kër ga ñoo koo doxal. Ku foog ne man kër Sirif man maa koy doxal, Sirifo mu ngi nax boppam. Ku foog ne nag ne Souleymane këram, seen kër, man Caam maay jóg dem régler kër gi, mu ngi nax boppam. Kon na président Adama Barrow xam ne këram gii di Gambia moo ko régleel boppam. Bum toog mukk mu bàyyee këram ay surga. Surga du régler kër. Surga su commencé régler kër, sa intérêt am mooy tax muy régler kër, te su yàggee surga bi moom kër ga. Nga am surga si kër gi ba surga bi ñëw moom këram, moom ñëw moom sa kër. Yow borom kër gi kon tekkiwuloo dara.
Kon nañu xam ne Gambia ñun ñoo ko régleel suñ bopp. Président Adama Barrow mooy borom kër gi, na jóg futteeku régleel boppam këram. ECOMIG, gis nañ ko ci Standard Newspaper. Luñ wax, na ECOMIG génn Fooñi ak nu mu gën a gaawee. Loolu lañ binda tey Standard Newspaper. Lan moo tax ñu binda ko? Mooy waa Fooñi ñoo soxla loolu. Te jamono ji ECOMIG lan moo leen indi woon? Muy jàmmu Gambia. Jàmm jooju am na. Jàmm lan moo ci uti ay banta? Ba ñaari nit ñu ngi leen cee téye, xamuñ fuñ nekka. Kon li war a nekk mooy jàmm moo leen fi indi, jàmm jooju nañ ko sàmma, waaye du jàmm ngir intérêt leneen, muy bukki bu sangoo deru béy. Déedéet, loolu dafa xajamal nekkinu réew mi. Man dama ko dee wax saa su ne, forot buñ téyee Sénégal duñ ko delloo Gambie. Saaku sukur buñ téyee Sénégal ñu jëndee ko Gambie, est-ce que dañ koy delloo Gambie? Douane yi dañ koy yóbbu. Waaye soldaar mënul aar àll bi, eaux et forêts mooy aar àll. Kon Gambia li ñu war a def mooy ñoom ak eaux et forêts Sénégal yi ñu jokkoo, ñaari eaux et forêts yi liggéey ngir lan? Àll bi. Waaye soldaar mënul régler loolu. Te fu mu toll nii nag, soo demee Fooñi, da ngay dem fekk leen seen kanam yaa ngi ñàng, ñu ngi tas, ñu ngi doy waar. Ngir lan? Tiit. Léegi nag dafa mel ni ñu indi woon jàmm ci réew mi, ñoo mujj a indiwaat tiitaange ci réew mi. Loolu moo fi nekk, moo fi nekk. Tey soo fa demee, soo leen gisee, sa yaram day daw. Dem dëkk lëmm, ñëpp dem nañ. Nag dem, xar dem, béy dem, borom dëkk dem, gone yi dem. Ñu ne lan moo tax ñu dem? Ñu ne histoire. Histoire boobu ñan ñoo ko indi? Ñu ne ñu indi woon jàmm ci réew mi ñoo indiwaat xay ci réew mi. Dëgg dëgg neexut a dégg. Gan du yeewi béy. Wolof Njaay moo ko wax de. Gan du yeewi béy. Mooy gan dafa war a am foo yem. Yaya Jammeh la woon, Yaya Jammeh dem na. Adama Barrow moom la ñëw aar, nañ aar Adama Barrow, waaye waxuñ nañ aar àll bi. Aar àll andiwul leen fi di. Nañ waxante dëgg rek, aar askan moo leen fi indi, waaye doo aar ay banta. Te aduna bi ba aduna bi jeex, dëkk boo dem am na lu ñu tuddee trafic. Ñii drogue lañu, ñii taay la ñuy seet nañ lañ koy yóbbee. Ñii drogue la ñoo seet naka lañ koy yóbbee. Ñii banta la ñoo seet naka lañ koy yóbbee. Ñii oto la ñoo sàcca, seet naka lañ koy yóbbee. Ñii ay gone la ñoo sàcc, nit ku am bakkanam nekk nit njaay, ñu koo sàcc di ko yóbbu. Loolu moo fi ne. Waaye nag li ma ñaan président Adama Barrow mooy lii, saa yu xewee nañuy teel a wax. Waaye ñun suñu nguur yi dañuy naan tekk tekk. Xoolal barke Dembo Njaay, koo laajte mu ne la man suma salary dañ ci dog dara. Ba si soldaar yi, ba si ticca yi, ba si balekat yi, ba si driver yi, ba si ñépp, koo si laaj mu ne la dog nañ ma 300, dog nañ ma 700, dog nañ ma nangam. Ba mu demee ba tasaaroo ci nit ñi la PMO soog a génnee nag benn kàddu ne waaw, loolu am na, waaye dinañ leen ko delloowaat. Tey maa ngi gis tey Jamono Team ñu ngi binda loolu, ñu naan soldaar yi ñoom tam dinañ leen delloo luñ leen dog. Waaye su loolu amee, balaa nit ñi di ko ŋawte ŋawte, nga génn wax, nga ne ah, maa ngi jéggalu, dara xew na de, yëgagu leen ko wala yëg ngeen ko, waaye dog nañ liggéeykat yi nangam, waaye loolu mistake la, soo dinañ leen ko delloo. Waaye nga toog ba may ñaxtu man, may kebetu, may kebetu ni béy bu góor di mbee, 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 mbee ba sona, ñu soog a ñëw nag naan waaw, li nga doon yuuxu yëpp, ah, garaawut, 700 la, dinañ la ko delloo. Fekkee wax naa ba tas, ndax loolu moo war a ne. Kon nañ jàppalante, nañ dimbalante, te ci joxante respect bi nga xam ne ku nekk fi nga nekk askan baa la fa teg. Président Adama Barrow, moto yi muy dugg, askan bi ñoo ko ko teg jox. Yoon bu moo jaar xalla ko, askan bi ñoo ko jox doole bi. Kaaraange bu ko wër, askan bi moo ko ko jox. Moom it ñam fal, askan baa tax mu fal leen. Oto ya ñuy dawal, askan bi moo tax ñu koo dawal. Kër yañ dëkk, askan bi moo tax ñu dëkk fa. Moyen yuñ am, askan bi moo leen ko jox. Kon askan boobu war nañ koo boole ci mbir mi, parce que moo leen boole ci mbir mi. Waaye fii li ma fay gis mooy askan bi nga xam ne moom moo tax lii sosu, askan boobu la ñuy delloo ginnaaw. Loolu gàcce la.
Man maa tax nangam sosu. Ba pare ma mujj a nekk ci ginnaaw. Loolu moo waral ñu tardé. Parce que ministre bi nga fal, ministre bi dafa wone ne moom moo la ëpp doole yow mi ko fal. Faalewut kenn ku dul président bi. Te président bi yaa ko fa fal. Te président bi mënul liggéey lépp. Yàlla ñu moom, Yàlla ñu sàkk, waaye Yàlla sa liggéey yëpp amewul ko. Loolu moo tax mu indi ay malayka. Malayka yi yore ngelaw, yi yore taw, yi yore suuf si, yi yore doxinu nit ñi, yi yore wërsëgu nit ñi, yi yore dundinu nit ñi, yi yore jafe-jafe nit ñi. Moo tax mu indi loolu. Mënoon naa toog fam toog rek ne man maay kun, mu jeex. Loolu moo tax président su ñëwee moom tam dafa am ñu koo jàppale, ñi téye ci mbagga yi, ñi nekk ay donxu. Loolu mooy yóbbu réew. Waaye bu leen fàtte nag ne dunxu ya fan lay sëppu? Ci ginaar ga. Ginaar gi mooy ñun. Ginaar gi mooy ñun. Kon dañu war a bàyyi xel bu baax. Waaye ñun dañu tardeloo. Loolu moo tax dara su xewee ñu naan, ah, toog 2 fan, 3 fan, Sankareh soo génnee fale naan waaw, lii ak lii ak lii ak lii. Fekk na tardé na. Jaan jaa ngi, jaan jaa ngi, rey jaan jaa gën a gaaw, topp ci kii bii di dóor. Dëgg la. Nañ faale nit ñi. La xew Fooñi, xew na 2 fan, nguur gaa ngi ne teg. Borom kër dem na, CID dem na, ay soldaar dee nañ, ba banta ya sax, banta bi indi fitna bi, kenn xamul fan la banta ba ne. Banta bu indi problème bi tey, ana banta ba? Ana banta bi? Benn banta mu indi tax juróomi nit dee, benn banta tax alkaali dem, benn banta tax CID dem, benn banta tax ay dëkk mbamba bàyyi seen dëkk yi, benn banta tax ay nag réer, benn banta tax ay béy réer, benn banta tax ay xar réer, benn banta tax ay gone bàyyi jànga, benn banta tax ay school tëj, benn banta tax l'hôpital yi tëj. Ndax loolu jàmm la? Benn banta. Ma ne nañ bàyyante xel waaye. Li yëpp lan moo ko indi mooy dañuy am ay njiit yoo xam ne dafa mel ni xamuñ seen liggéey. Te njiit yi dañ war a xam seen liggéey. Njiit da ngay xam sa liggéey. ECOMIG nañ yem fu ñu war a yem. Dëkk jaambur sax waruloo faa def benn checkpoint. Xoolal Bwiam sooy dugga, ñu def checkpoint foofu, dëkk jaambur. Demal ci àll ba, wala nga dem fenn toog fa, checkpoint ña dëkk ci réew mi ñoo ko war a def. Waaye neexut ba neexut, Fooñi moom soo fa duggee da ngaa foog ne ci woo nga nekk. Soldaar yi fii, fetel yi fale, nit ñi mel ni ñu tiit. Te loolu nguur gi daf ko war a génne. Te ba tey lii ba mu xewee ba tey gouverneur demut. Ana gouverneur? Yow ñu ngi la jox place, jox la oto, jox la salary, jox la kaaraange. Gouverneur West Coast Region demut ba tey foofa. Minister of Defence demut fa. Ndax loolu yoon la? Gouverneur demuloo, Minister of Defence demut, Chief of Defence Staff demut, président demut, vice président demut, ñëppaa ngi toog. Askan ba fa nekka ñu ngi ci njombe, ñu ngi ci tiitaange, xamuñ fu ñuy dem, xamuñ fu ñuy dellu. Mbokk yi tasaaroo na, alal tasaaroo na. Ndax lii mooy yóbbu réew? Ma ne déet. Seen mbokk la, Salihu Cham, fii ci Jamono Media and Product. Ba ëllëgati, incha Allahu rabbi.